Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sunu fàttalante yi ñuy faral di def samedi gu jot ci ndigalal kilifa yi, bokkoon na ci yiñ ne woon dañ ci ñëw, muy lan moo tax ñuy woor. Lan moo tax ñuy woor? Yaakaar naa bokk na ci yi ëpp solo, ndax it nit su dee jaay taam ci dara wala muy jóow aw jotam ci dara, war naa xam lu waral muy def loolu. Lu waral ñuy woor? Yàlla nee na: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Yàlla lu tax mu ne laallakum tattaquna? Yaa ayyuha alladina amanu, boroom xam-xam yi dañu ne al iman bu yaa Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu, ndax 89 fois la Yàlla wax ci alquran yaa ayyuha alladina amanu. Loolu nag woote bu rëy la bu am solo, ndax Yàlla dafa jàpp maye groupe. Waaw, dafa bàyyi ñëpp. Bu njëkk ba alayhi salaatu salaam nekkee Màkka, Yàlla yaa ayyuhan naas la doon wax, mooy yéen nit ñi nga xam ne ñëpp ci bokk. Biñ demee ba ñenn ñi seen xol nangu, ñu dem Madina, waa kay mu soppi waxin wi léegi naan yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi seen xol nangu léegi. Moo tax boroom xam-xam yi ne fi Yàlla dugal baatub koor gi fii kiimtaan la, mooy dafa indi al iman ci njëlbeenu aaya gi, indi baatub at taqwa ca mujjug aaya ja, jël iman roof ci diggante bi. Yaa ayyuhal ladina amanu, boroom xam-xam yi ne al iman jëfi xol la, xol bu nangu. Moo tax ba arab yi nekkee ca Màkka naan ah ñun kat léegi ñoo ñëpp a yem, waaw, ndax noo ngi ci diine ji. Qaalatil arabu amanna, Yàlla na déedéet, xul lam tuuminu, déedéet. Alayhi salaatu salaam, loolu duma ko bàyyi noonu, dama ciy tontu. Xul neel lam tuuminu, yeggagu leen ci darajaay al iman. Waaw, yéen seen xol a nangu, seen làmmañ a nangu, waaye seen xol nangoogul. Walakin xuulu aslam naa, làmmañ yi nangu na waaye xol yi nangoogul. Kon bu Yàlla ne yaa ayyuhal ladina amanu, mooy yéen ñi seen xol nangu, kutiba alaykum siyaamu, maa ngi leen di sant liggéey bu rëy muy asiyaam, muy liggéey boo xam ne ku ko rafetal soo paree lu la neex def. Waaw, ndax soo paree da ngay defaru. Kama kutiba ala alladina min qablikum. Yàlla lu tax nga sant nu koor? Mu ne laallakum tattaquuna. Jaamu Yàlla yu bari suñu ko Yàlla di sant mooy nu am at taqwa, mooy nu am at taqwa. Ndax suñu xoolee koor, borom xol bu nangu rekk a ko mën a def. Ndax dëgg Yàlla magam jëmm mu dugg ci néegam tëju, mar lool, xiif lool, firgoom nekk fa, ay fur yu nekk fa, lu mën a xewloo nekk fa, ndox mu sedd nekk fa, ay jus nekk fa, mu nangu koo bàyyi, kooka la muy def dëgg la ci moom. Waaw, kooka la muy def kenn forcé wu ko ci. Ndax yaakaar naa ne su président ne woon tey damaa bëgg bu kër bu genn kër ndékki, dana génne policier, génn gendarme yi, génn arme yi, du tee ñi sant ñang di làqatu di lekk te du ci mën dara. Kon al iman képp moo mën a tax nit mën a woor. Suñu xoolee iman googu tax Albarra Ibnu Azib nee na ku ñuy wax Xaysu Ibnu Sarma, ndax saaba yi waxoon naa ne ko ci gannaaw, bu njëkk niñ daan wooree mooy su timis xasee jot, diggante timis ak gee, ku fa xiif ca ngay xewlu, ku mar ca ngay xewlu, ku soxla sa soxna ca ngay joteeg moom. Su gee xasee jot yëf yi day jeex. Ku timis jotit ngay nelaw, kenn suñu laa yee ne la alaaji waxtu waa ngi dem. Moo tax Xaysu dafa wàcc ca tool ya, ci toolu tàndarma yi, xam ne da ngay nekk di roose, di defar, di jëmbat ak a buddee ko defi yëf. Mu wàcc sonn lool ne soxna si mbaa ndogu am na? Mu ne ko ah man de maa ngi doon xaar dépense boobu ba tey, xanaa ma lijjanti ji. Soxna si génn di lijjanti ji, ñëw fekk Xaysu di dallu, fekk Xaysu forbët. Mu ne ah tey caaf xam de ndaanaan nelaw na, te ku nelaw kenn sañu laa yee ne la alaaji gaawal balaa waxtu wee jàll. Waaw, comme léeg-léeg ni ñu koy defee ci mbedd yi, jóg leen xëdd, yéen a ngi biddanti. Loolu bu njëkk saaba yi bu timis xasee jot ku nelaw kenn sañu la koo def.
Ah, mu bàyyi ko noonu, mu fanaanoo xiif, xëy demaat ca tool ya. Moom daal bi jant bi di génn bay naaju di tàng, sa waay ne dal daanu. Waaw, coow ne kur, dafa wooroon, dafa wooroon. Wax ji yegg ci alayhi salaatu wasalaam, mu xam ne fii yëf yi toll, affaire bi danger na, waaye moom sañut a jël décision. Waaw, Jibril ni cëpp ne uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum, ndax hunna libaasun lakum waaye wa antum libaasun lahunna. Yàlla ne léegi ma damay woyofal yëf yi, bu timis xasee jot ba baax fenk fajar di xar, lu waaye sañati ci bëgg a lekk sañ nga ko, ku bëggatee naan sañ nga ko, ku soxlaate sa soxna sañ ngaa joteeg moom. Waaw, hunna libaasun lakum, Yàlla nee na soxna yi ñooy yéen, yéen it yéenay ñoom. Hunna libaasun lakum, ñooy seeni sutura, wa antum libaasun lahunna, yéen it yéenay seeni sutura ñoom soxna yi. Waaw, Yàlla nee na nag alimallahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum, xam na ci yéen ñoo xam ne daan nañ làqatu di def lii muy tere, waaye nag baal na leen, jéggal na leen, suturaal na leen. Waaye loolu daloon na at-Tabari, wax na ko Omar ibnul Xataab dafa julli timis nekk ci alayhi salaam ba waxtu wi xaw a dem tuuti, comme waxoon naa ne gee la yi fii yem, mu ñëw, mu ñëwee fekk soxna si dallu, mu ne ko nelawoo, soxna si ne ko maa ngi nelaw, mu ne ko nelawoo, ànd ak moom. Ndeysaan, ba mu xëyee xolam yedd ko, mu dem ci kër alayhi salaatu salaam ne ko ah, def naa kësi de. Mu ne ko loo defati? Mu ne ko man daal dama fekk soxna si nelaw, ma ne ko nelawoo, mu ne ma nelaw naa, ma ànd ceeg moom. Alayhi salaatu salaam ne ko ah, loolu de sañu ma cee jël décision de, nañ déglu Yàlla. Aaya ba daal di wàcc, wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum al xaytu al abyadu min al xayt al aswadi min al fajri summa atimu siyaama ila layla, waaye nag wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Nga xam ne kon xol bu ragal Yàlla moo mën loolu. Waaye bokk na ci njëriñ ñi ñuy góobee ci koor, mooy koor centre de formation la ngir nit ki mën a am ragal Yàlla, comme ni ma leen ko waxee léegi. Ndax wax dëgg Yàlla, magam jëmm mu yor lu mu lekk, yor lu mu naan, nekk ci néegam moom kenn te jëfandikoowu ko. Moo tax Yàlla ne jaamu Yàlla yépp bëri nañu, maa leen moom, waaye ni ma ciy fayee koor duma ko fayee jënd jëf ju demee noonu. Koor moom man direct ak aji woor ji, moo tax sax li anna fil jannati baab yuqaalu lahu rayyaan laa yadxulu fiihi illa saa'imuna aw kama xaala. Yàlla nee na am na benn bunt boo xam ne ci bunti aljana yi la bokk, waaye bunt bu VIP laa ko def, ku dul ku sawar ci koor doo fa dugg. Bunt boobu koo siin mu rang ca wet ga, xamal ne ci way woor yi la bokk. Yàlla nee na buntu VIP la, aljana lay dugg, waaye nag way woor yi rek. Ndax koor moom, ndax mën ngay julli di njistal, mën ngay julli ngir gaay ne si waa ji jàngam yaa ko neex, wala ñaan si kii de burukon yi nañ ci yàggee, wala nga naan laa kii de day fanaan ci jàkka ji, nga xam ne mën nga koy def ngir di njistal. Mën nga añ maak ngir gaay ne si kii dafa am xaalis de, waa ji daal weeru jot dana moom raji, at mu jot dina aji, si kii daal nangam, fekk da ngay njistal. Mën nga def yeneen jaam Yàlla azaka, mën nga di joxe nangam, ñaan si waaye kii moo ko tabe, waaye xoolal gars yi ni ñu rangee buntu këram rek nangam. Waaye koor moom loolu amu ci. Koor kay moom benn nga woor rek wala nga bañ a woor, te boo wooree dëgg lay doon, ndax da ngay xiif, da ngay naan moom. Waaw, moom xiif ak naan lay doon, dëgg lay doon. Moo tax Yàlla ne koor triche amu ci, njistal amu ci, ku ko def maa tax. Moo tax moom Yàlla wutal ko doole ju toll noonu. Waaye bokk na ci li ñu woor di indil mooy nu yëg ne ndekete Yàlla daal ay xéewalam yi mënuñ koo jeexal. Ndax wax dëgg Yàlla bari na si ñoo xam ne bu tawul woon ak woor duñu xam xiif, duñu xam mar, ndax kaar kaar seen poos yaa nga fees, luñ bëgg am nañ ko, boo ubbee seen frigo yi loo fa soxla am. Loolu nag da ngay yëg ne kon ah, ba nga xëyee ba léegi lekkoo naanoo, te am na ñoo xam ne ci lii la ñuy dund. Am na ñoo xam ne bi ñu juddee ba léegi mënuñoo lekk suur, mënuñoo naan manti, te balaa ñoo lekk fu ne dañ fa dugg. Nga xam ne kon yow comme Yàlla jox na la xéewal yi ba nga doyal, am na ñeneen ñoo xam ne seen situation mooy mënuñoo lekk, mënuñoo naan. Su ko defee nag bu la Yàlla dimbalee dana tax nag ñooñ ngay jéem a bokk ak ñoom li la Yàlla jox. Kon koor bokk na ci liggéey bi muy def. Waaye bokk na ci liggéey bi koor di def mooy day tax nit yilif boppam. Ndax wax naa ne ku tiimi xéewal te sañu te man koo laal, amul kenn kuy téye sa loxo te laaloo ko, kon yaa yilif sa bopp. Ndax am na ñoo xam ne yilifuñ seen bopp ba tey. Am na ñoo xam ne mere leen yilif, mer. Moo tax aleyhi salaatu salaam ba waaj ñëwee ne ko dama bëgg nga dénk ma, mu ne ko laa tax dab. Waaw, benn noon a ngi nii goo xam ne boo fexee ba mu yilif la, loo liggéeyoon dana ko yàq, mooy mer. Am na ñoo xam ne mere leen yilif ba tax léeg-léeg bu ñu meree danañ wax loo xam ne suñ paree dee ak gàcce. Am na ñoo xam ne mere leen yilif ba suñ meree danañ jëf loo xam ne suñ paree gàcce gi wër leen ba dootuñ xamante fu ñu jëm. Léeg-léeg nit mer sax bàyyi soxnaam ba paree toppaat ci di daw.
Nga xam ne kon kii mer ma moo ko yilifoon. Léeg-léeg nit mer sax bàyyi barabu liggéeyukaayam, su paree ne ngéeja num cee jotaatee. Kon nga xam ne kooku yilifut boppam, waaye mer maa ko yilif. Am na ñoo xam ne xaalis leen yilif. Mbokk yi, am na ñoo xam ne bu xaalis génnee luñ doon bañ danañ ko nangu. Am na ñoo xam ne su xaalis génnee luñ doon bañ rek boo leen ko tegee nangu nañ ko. Waaw, nga xam ne xaalis moom ku ne xam ne moo contrôler monde bi, waaye waruloon a demee noonu, ndax moom benn la jumtukaay. Te nit Yàlla fonk na ko, favoriser ko ba nga xam ne moom moo waroon a yilif yëf yëfaan yi, waaye yëf yëfaan yi waruñu woon a soppeeku nekk kilifa ak nit. Loolu erreur bu rëy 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 la, ndax suñu xoolee teraanga ji Yàlla defal nit, mbokk yi, mala yi nga xam ne Yàlla daf ñoo booleeg ñoom ci àdduna bi, fi barab bi ñuy yendu foofa la ñuy ndékkee, fa la ñuy añee di fa reeree, suñu amee gan fa la ñuy waxtaanee, suñu soxlaa seen bopp fa lañ koy def lépp. Xoolal nit fan lay fanaan, bokkut ak fa muy dalloo ji mooy ci saal ba, bokkut ak fa muy xewloo ji mooy ca barab ba. Su amee soxlay doomu aadama am na faneen fu mu koy defee. Kon Yàlla dafa teral nit ba barab bu ne ak lam fa organiser di ko fa defee. Kon loolu teraanga ju rëy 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 la. Am na ñoo xam ne it seen passé moo leen yilif. Am na ñoo xam ne bu ñu bokkee ci famille boo xam ne baaxoo ñoo am xaalis, dañuy jàpp ne ñoom waruñoo mën a am xaalis, te fekk loolu erreur la, loolu ay aada la. Donc am na ñoo xam ne bu ñu bokkee ci famille boo xam ne baaxoo ñoo am xam-xam, dañuy def ci seen bopp yi ni ñoom waruñoo mën a am xam-xam, ba seen waajur yi sax loolu la ñuy gëm. Nga xam ne daanaka dañ daan famille sàngam. Moo tax suñu tubaab mu ne wax gaay ne leen fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali, ne leen na ñëpp jàngi, amul ñaan famille bii nangam lañu, ñee taamu ñu am xam-xam, ñii ñooy jiite, ñee la ñuy jiite. Déedéet, loolu amut. Na ñëpp jàngi ndax ñëpp war a mën a am xam, ñëpp war a mën a am. Kon nit ki koor day fexe ba nit ki yilif boppam, yor ay programme. Am na ñoo xam ne sax gis-gisu nit ñi moo leen yilif. Léeg-léeg nit mën naa sol dara taxaw ci buntu néegam, ñu ne ko sa waaye li nga sol taxulaa taxul mu jàpp la de, mu dugg ci biir summi ko sol la neen. Nga xam ne kooku yilifagut boppam ba tey. Kon koor bokk na ci loolu muy dox. Koor bokk na ci lim ñuy indil mooy day tax ba bañ mën a jàmmaarloo ak seytaane. Mbokk yi, seytaane alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla jox na ko doole joo xam ne mën naa daw ci nit ni deretam di dawee ci moom. Loolu nag mooy seytaane léeg-léeg mën mu génne nit ci programme am, changer ko programme te nit ki du ko yëg. Moo tax léeg-léeg nga gis nit def dara nga xam ne lii moom du noona, waaye pour nga génne ko ci kenn du ko mën, ndax moom day gëm ne moom mi ngi ci yoon wu normal yi ba tey, fekk seytaane changé na programme bi. Waaye nag koor day tëj bunti saytaane yi, di yaatal bunti ruux yi. Nga xam ne wax dëgg Yàlla ku sa ruux di xaw a dund sax, boo wooree da ngay sentir na yow sa jàmm nga gën a yokk. Kon koor bokk na ci loolu mu ñu indil. Waaye bokk na ci day tax nit am ñeewent ci way néew yi doole yi. Am na ñoo xam ne Yàlla dimbali na leen ba koor kër guñ dendal ñoo lay gàddu ndogu. Am na ñoo xam ne koor ku ñu luyee dañ naan la jërul ngay fay luyaas ci weeru koor yi. Ngir lan? Ngir sentir ne ñoom comme wax dëgg Yàlla lii ñuy dund am na ñoo xam ne mooy seen dund, nañ jéem a woyofal def dara. Kon koor lu ama am solo la ci nit ki amaat yërmande ci boppam, amaat ñeewenti, waaye yërëm miskin yi ba yu bare bare. Am na ñoo xam ne sax bu ñu luyee nit koor gi ñoo koy gàddu ndogu ba woor ba weer koor yu jeex, ndax dañuy sentir ne nit ñi dañoo war a bokk bokkoo. Koor it bokk na ci li ñuy indil mooy day laabal suñu yaram, ndax borom xam-xam yi saxal nañ bu wér ne li alayhi salaatu salaam ne suumu tasixu, dara gënu koo gaaw ci wér-gu yaram. Ndax wax dëgg Yàlla ni Yàlla bindee nit ak organes yi, su fekkee 24 heures sur 24 mi ngi roulé, te am na ñoo xam ne du ñu xiif moom, suñ ndëkkee balaa 11 heures dañ fi laala dara, rawat nañu sant ñang, suñu añee danañ njogonalu, suñu njogonalu bu ñu reeree balaa ñu tëdd dinañ laalaat fonde wala ñu laal benn 200 cere wala yu demee noonu. Kon kooku yaakaar naa ne bépp organe goo xam ne mu ngi roulé 24 heures sur 24 te du xiif bii yoon, pour mu kuule wala mu paan wala mu nangam day daal di yomb. Kon koor daa bokk ci lii dooleel suñu cër. Am na ñoo xam ne jàpp ne bu ñu wooree seen cër day néew doole, fekk déedéet. Am na ñoo xam ne sax bu ñu wooree bu ñu ne diw yaa ngi jeex de, man so non koor gi rek, koor gi dafa métti, fekk da ngaa war a sentir boo waree ne yow mii da ngaa wooroon, faw mu def jeexit ci yow ngir nga xam ne sa koor gi am na solo. Waaw, loolu lu am solo la. Ba tey bokk na ci koor day tax jullit ñi dañuy seen doole day yokkaat, mooy dañuy defandoo. Ndax yaakaar naa ne lu coow li bari bari, bu fekkee ñii dañoo woor tey, ñii woor suba sax, téewut dina am ay fan yoo xam ne moom ñëpp a koy maase di ko woor. Loolu daa war a bokk ci lii wane ne jullit ñi seen doole gën naa dëgër, gën naa yaatu. Waaye koor it bokk na ci lii yeesalaat ak al iman, mooy gëm. Yaakaar naa ne ci weeru koor wi sama classe gi lu ñu sàggan sàggan dañ gën a farluwaat ci njàngam alxuraan.
Dañ gën a farluwaat ci téye seen làmmañ. Am na ci ñoo xam ne am na loo xam ne sax moom kenn du ko bëgg, waaye pexe amul. Ndax wax dëgg Yàlla, bu 1 heure xasee jot jëm 3 heures moom, lu waaye bëri bëri coow moom di nga ànd ak dal. Loolu nag koor bokk na ci li muy jàngal, mooy yu demee noonu. Bépp jikko joo xam ne nit sentir na ne jëlee na ko ci koor te muy lu baax, yaakaar naa ne boo ko defee 30 jours wala 29 jours, bu koor gi jeexee, bu bëggee mu sax ci moom, mën naa sax ci moom. Bu dee njàngam alquran la, bu koor gi jeexee mën ko continuer. Su dee ay xasiida wala ay yeneen kii yoroon mokkal, bu koor gi weesoo mën ko continuer. Su fekkee noppi gooroon noppi di téye saw làmmañ, bu koor jeexee mën nga continuer. Waaye nag léeg-léeg malheureusement da nga gis nit di woor ba noppi di faat julli, nga xam ne kii li muy def xamu ko. Léeg-léeg nit di woor di faat julli, wala mu woor ba noppi di nangam, wala koor gi jeex nga bàyyi ya nga newoon delluwaat ci li nga bàyyoon. Kon nga xam ne kii formation bi mu doon def kon mokkut, waaw, génnewut ak diplôme. Kon loolu lu am solo itam. Waaye ba tey dana tax nit ki fépp fu mu nekkati mu yëg ne Yàllaa ngi ànd ak moom. Ndax boo wooree sañoo lekk, sañoo naan, te kenn tiiwul sa loxo, nga xam ne Yàlla képp la. Lépp looy defati ci àdduna war ngaa xam ne Yàlla mi la tere woon lee te gisoo ko ak sa bët, lépp looy defat te bokkut ak ndigalam mu ngi la koy tere. Kon day tax nit ki fu mu toll di sentir ne kon ndeket moom mi ngi ànd ak Yàlla, ba lépp lu muy def te waru koo def mën na koo bàyyi, ndax xam ne ndeysaan li mutasawwifun tudd mooy teggin ànd ak Yàlla, al muraqabatu ma Allah. Waaye bu njëkk bi mooy day tax nit ki day mën a fonk rendez-vous, ndax koor day am fu muy tàmbalee ci xaruk fajar, day am fu muy jeexee mooy ci jant bu fenk. Maanaam respecté gi ngay respecté heure yooyu, ndax ñi sant ñang moom duñ ko weesu moom. Moom kay bu naan Allah ñu ne ana tàndarma ji, gaawal sa ndogal yi fu mu toll nangam, ndax day fekk dañu bëgg a respecté rendez-vous yi. War naa taxit nag wax dëgg Yàlla nit ñi mën a respecté rendez-vous, nga xam ne heure bu ñu la jox nga fexe ba balaa heure baa jot nga teew. Waaye da ngay dégg ñu naan rendez-vous Sénégal, fekk déedéet, loolu ñàkk a dégg diine dong la. Bis topp it mooy day tax nit ki dëggu, nit ki dëggu ci ay waxam, dëggu ci ay jëfam. Ndax koor mooy tax nit ki li biteem di feeñal dëppoog li biiram di nëbbu. Ndax wax dëgg Yàlla kum neexoon boo wooree di làqatu du num tëti, waaye li nga wane ci kaw mooy man tey lekkuma naanuma, loola mooy nekk ci sa biir. Kon koor war naa tax nag ba nit ñi buñ ci génnatee nag nu fexe ba li ñuy wax dëppoog li ñuy jëf. Waaye bari na ci ñoo xam ne boo leen déggalee di nga suux, ndax liñ lay wax buñ noppee rek pare nañ ci wax ñoom. Waaw, li ñu lay wax duñ ci gëm dara, te loolu koor bokk na ci li muy dindi ci nit ki. Waaye bokk na ci it luy tax nit ki yëg ne moom daal mi ngi sant Yàlla, ashukru ak alhamdu. Ashukru mooy santu jëf, i'malu ala Daawuda shukra wa qalilu min ibadi shakur. Mooy da ngay jëf ngir santee ko Yàlla, waaye di waxit ci sant Yàlla. Ndax boo demee bay dog ba xéewal yi teew, wax dëgg Yàlla di nga yëg ne Yàlla defal na la xéewal gu màgg, nga sant Yàlla, ñaan ko, dog dem julli ji timis. Kon nu tënk foofu comme waxtu waa ngi. Wasalaamaaleykum.